Leen wutal Yàlla ay ndend. Xam ngeen ni Yàlla moom amul benn ndend. Ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla amul morom, xam nañ ko bu baax a baax a baax, xam nañ ko. Waaye lan moo tax ñu koy wutal morom? Fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Gis nga ko, Alxuraan a ko wax. Nee na bu leen wutal Yàlla morom te yéen sax xam ngeen ni Yàlla amul morom. Ñun ñoo gën a xam ni Yàlla amul morom, wallahi xam nañ. Ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla amul morom. Asamaan si juróom-ñaar la ci bind, suuf si mu bind ci juróom-ñaar, bind li ci diggante bi, bind li ci biir suuf, bind li ci kaw asamaan, bind malaaka yi, bind jinne yi, bind àjjana ak sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na àjjana am na fa ker goo xam ni, àjjana am na fa garab goo xam ne ker ga dong doxub 500 at la. Kerug garab ga man ngaa ne ci biir garab gi di dox ci biir ker gi 500 at te doo génn garab gi. Kooku kon kooku maanaam te loola ca biir àjjana la ne, ak garab la fa, ak garab nga xam ne yow boo nekkoon ci suufu garab gi di dox, man ngaa dox 500 at ci keru garab gi, doo jeexal garab gi, doo jeexal ker gi. Waa léegi maanaam àjjana jooja nan la war a toll? Nan la war a toll? Moo tax borom bi ni woon wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard. Xëccoo leen àjjana joo xam ne yaatuwaay ba toll na ni asamaan ak suuf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu wér nee na ka nga xam ni mooy mujjee génn sawara ëllëg, Yàlla di ko dugal aljana, ñuy doog a tëj buntu ba, nee na borom bi dana ko may 10 kër, nee na juróom-ñeenti kër yu toll ni àdduna yu bokkut ak kër gam jëm. Mbokk yi, Yàlla amul morom. Xoolal nit koo xam ne dañ koo mbugal sawara, bal mooy kii mujjee génn sawara ëllëg, nga xam ni borom bi tabaraka wa taala da koy may juróom-ñeenti kër yu tol ni àdduna, maanaam yu tol ni asamaan ak suuf, bokkut ak kër ga nga xam ne fa la jëm ca biir aljana, te mooy ki mujjee génn. Kon ña nga xam ne moom dem nañ àjjana direct te jaaruñu sawara nag, yonent yaag saxaaba yaag gaa yu baax Yàlla nañ ci Yàlla tabaraka wa taala boole. Yàlla amul morom, jaaduwul ci kaw suuf ñu koy bokkaale. Ngelawam lii nga xam ne daf koo tàllal gratuitement, ngay noyyi gratuit, amul fay. Ruq boo dugg lu mu ruqe ruqe ruqe, Yàlla saa borom dana tàggat ngelaw li mu fekk la fa, nga ciy noyyi gratuit. Nga xam ne sa bakkan bi buñ ko fattoon, fatt sa gémmiñ gi 10 minute nga dem àllaaxira. Doomu aadama lu mu la bañ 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 bañ, donte danaa tëj ci ab kaso ak lu mu xat-xat, borom bi dana tàggat ngelaw li mu fekk la foofa, nga cay jël sa wàll. Kon kii kenn waru koo bokkaale. Xoolal sa bët yi, borom bi tabaaraka wa taala tàggatal la ko muy gis fii ba asamaan, sa bët yi da koy gis. Nga xam ne asamaan fii buñ ko ubbi woon ngay gis la ko féete kaw. Boo duggee ci géej gi di gis, boo taxawee ci jéeri ji di gis. Borom bi tabaaraka wa taala tàggatal la ko, defal la ko fu rafet, nga xam ne bu ko neexoon def ko ci sa biir bi, nga koy booleeg di sol yére, bala ngaa xool di yëkkati ay yére mu nekk coono. Xoolal borom bi tabaaraka wa taala tàggatal la aw làmmiñ, nga ciy wax waaye di ci jariñoo ci ay xeeti cafka. Xoolal bakkan, borom bi tàggatal la ko. Xoolal ay nopp, borom bi tàggatal la ko ngay dégg. Xoolal am xel, borom bi tabaaraka wa taala tàggatal la ko, tàggatal la ay tànk nga man di dox ay kilomètres, tàggatal la loxo. Xoolal borom bi tabaaraka wa taala tàggatal la biir, lu ci dugg mu reesal ko. Xoolal borom bi tabaaraka wa taala tàggatal la sàkkara nga ci ami doom, di ci bànneexu, di ci tuurum ndox. Mu tàggatal la ak gannaaw nga ciy dem la ca yàqu, di ci génne mboolem li yàqu ci saw yaram. Borom boobu subhanahu wa taala ak yeneeni mbir yoo xam ne mi ngi ci maanaam jëmmi doomu aadama bi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Doomu aadama li Yàlla def dëxëñ ci moom ci ay xeeti matière nga xam ne moom sax xamu ko, tàmbalee ko ca weba ba ci fépp karaw gi mujjee gi gën a tuuti, lenn lu ci nekk doomu aadama yi buñ dajaloo woon mënuñu koo def ci yow. Borom boobu bu fekkente ni da ngaa wëlbatiku di ko bokkaale, di sant keneen di ko fi bàyyi, wala ngay wàkkirlu ci keneen, wala ngay bàyyi sax jaamu Yàlla ndax keneen, yaa ngi gasal sa bopp pax moo xam ni boo ca tàbbee doo xam foo.